Jërë ngeen jëf mbokk internetu BP Actu, ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek di leen ziar. Tey nekk mercredi 9 février 2022, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi ma si ànd ak soxna Aminata Ndiaye. Amina, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ziar la bu wér bu ko di ziar képp ku ñuy suivre saa su nekk sur la BP Actu te dalal leen jàmm seen xibaar revue de presse.
Journal L'Observateur lañ koy njëkkee rek, moom mi nga xamante ni rek ba léegi rek dafa desal si coowal li nga xamante ni rek moo di Coupe d'Afrique des Nations, li ñu koy waxee rek le sacre du Sénégal. Mu mel ne nag tey njiitum réew mi nga xamante ni tey moo di président Macky Sall moom ni ki démb bëri na ay dogal yu mu jël jëmale ko si Lions yi ak staff bi.
Comme ni nga ko waxee rek ci xët njëkk yi nga xamante ni moo nekk ci biir journal bi, nee nañu kii ni di suñu njiitum réew, ginnaaw ba mu feetee seen arrivé ba noppi daal di jubilé comme ni sénégalais yëpp daal di jubilé, daal di nay féetewaat nag sacre boobee ci yeneen àndam, maanaam daal dina leen di takkal yeneen mérite, lu ci mel ni jox leen xaalis, lu ci mel ni jox leen terrain. Buñ ko xaymaa sax mi ngi leen jox lu toll ci 2 milliards 600, ku ci nekk yaa ngi am 50 millions de francs CFA, ku ci nekk 200 mètres carrés ci biir Dakar, 500 mètres carrés ci diwaanu Diamniadio.
Su diwaanu Diamniadio mu nekk nag loo xamante ni tey yaakaar naa ne ñu bëree ko rafetlu, Sénégal yu bëri rafetlu ko, soxna Amina Ndiaye. Waaye mu mel ne nag tey ndogal yooyu noonu nekk na loo xamante ni daal am nañu ko rafetlu, donte nag am nañ sax ñuy kaas di wala ñuy laaj ba xam naa loolu moom terrain yooyu fan la koy amee ci biir Ndakaar. Waaye nag comme que ñoom ñooy nguur moom, am nañ yaakaar ne loolu dina antu. Waaye tamit ba tey rek li nga xamante ni moo di hommage bi nga xamante ni rek tey ñoom rendre nañ leen ko, waaye am na dafa mel ni am na ñu teewul ci boobule hommage.
Ku ci mel ni Edouard Mendy bi nga xamante ni moom moo nekk suñu gardien de but, nekk ku mérité woon lool li nga xamante ni moom mooy li ñuy joxe, moom nag fekkewul accueil bi nga xamante ni moom la suñu njiitum réew def ca diwaanu Palais ba, ndax waa Qatar dañ kaa woo woon te dafa waroon a dem vite fait ca diwaanu Qatar, ndax amoon na match bu mu doon préparé moom ak waa Chelsea.
Moom ak waa Chelsea, soxna Amina Ndiaye. Waaye ba léegi rek ci biir journal L'Observateur la ñuy desandi ak lii nag ab kawteef la boo xamante ni tey jàpp nañ ne benn ndaw bu toll ci 13 at lañ jàpp ne rek moom lañ faat ci mbiru xaalis lu tolloog si 53 000.
53 000, 10,600, looloo waral ñu daal di faat bakkanam. Gone gi nekk ab mineur toll ci 13 ans. Ki ko def nag du kenn ku dul cousin am ci wàllum yaa ko jël jëloo ko, yaa ko réeral réeraloo ko, noonu daal la defee ba daal di koy jëm, mu daal di ñàkk bakkanam ci saasi.
Affaire de passeport yi nga xamante ni rek mooy passeport diplomatique yi ñu fi doon wax, dafa mel ni nag tey les minutes de la confrontation entre les députés ki su mel ni Biaye ak Sall, dafa mel ni nag tey am na daal ay wax yoo xamante ni tey feeñ na fa, juddu na fa.
Mooy coowal Boubacar Biaye ak Modou Sall, ñaari député yi nekkoon ci biir assemblée bi, ñu leen doon toppee wàllum passeport diplomatique. Coow la nag yàggoon na, mais ba suñ joon yàlla tey jii moo ngi continuer di am ay rebondissement, ndax kenn ci femme fictive yu Boubacar Biaye yi, ndax am na ñoo xamante ne dañu doon mbubboo naan seen ay soxla nañu te duñu ay seen soxna, rien que pour yombalal leen li nga xamante ni moom moo di visa bi. D'après information yi mu joxe, ndaw soosee nag tey moom moo génn, nekk benn femme bu ñuy woowee madame Touré, moom moo génn di fësal ne kii nii di Mamadou Sall daal da koo joxoon lu toll ci 555 millions de francs CFA ngir mu lijjanti ko passeport diplomatique, moom ak benn copinam.
Moom ak benn copinam, mu nekk lu doy doy waar. Waaye leneen nag lu doy waar mu ngi nii, soxna Amina Ndiaye, mooy Queen Biz mu ñu fësal. Mu mel ni nag moom nag am na daal ay am na naqaru xol boo xamante ni tey am na ko ba fësal na ko.
Queen Biz am na lu ko metti, am na nakaru xol, ndax jàpp na ni ba ñëpp ragalee woy équipe nationale bi, ndax ragal internet yi di leen critiquer ak di leen wax naka sudul noonu, moom moo engagé wu daal di koy def. D'ailleurs sax li mu def slogan ci kan bi yëpp mooy que ni liy nelaw ci gaynde man maa koy yee. Nee na nag ba gaynde gi yeewoo ba noppi, jamono ji ku ci nekk war nga mën a taxaw di xëccoo nekk sur scène naan yow yaay maye concert te woowoo ko ci, bàyyi woo bàyyi wuñ ko mu ñëw. Ku ci mel ni Wally Seck nag moom dafa mel ni ratewu ko benn yoon, ndax jàpp na ni ci ñi ragaloon woy gaynde yi ci la bokk. Ba tey ji daal lépp neex, mu yëkkati micro di woy.
Mu yëkkati micro di woy. Waaye lii nag, soxna Amina Ndiaye, beneen hommage la tamit boo xamante ni te yaakaar naa ne bu ñu defal Sadio Mané la. Kii ko defal nag du kenn ku dul Klopp bi nga xamante ni rek moo nekk entraîneur am, soxna Amina Ndiaye.
Waaw, Klopp gis nañu moom tamit image yi nga xamante ni moom la doon seetaani match Sénégal Algérie, match Sénégal Égypte bi. Gis nañu mbégte, contentement bi mu ci amoon. Jàppoon nañ ni daal Klopp mii nii faraloon na Sénégalais yi, ndax yàqamti woon na tamit ñu daal di am seen trophée bu ñu mérité seen bopp. Rendre na ko hommage ki nga xamante ni moom moo di Sadio Mané, waaye tamit mesuré na bu baax exploit yi nga xamante ni Sadio def na ko ci à partir ci premier penalty bi mu raté ba ni mu surchargé woo ci biir match bi ba dernier penalty bi. Gis na réaction bi Sadio Mané indi, loolu tax mu daal ñu waaw.
Loolu tax mun naa ne waaw. Ñii tamit, soxna Amina Ndiaye, nee nañ waaw mooy lion yi nga xamante ni rek soxna Amina Ndiaye moom lañ décoré. Ni nga ko waxee sànq rek, yaakaar naa ne ñëw na si journal Vox Populi, ñëw na tamit si détails yi nga xamante nii rek yaakaar naa ne mooy maanaam mbirum terrain yeeg xaalis bi mu leen may ak yeneen ak yeneen. Waaye dafa mel ne daal am na éloge yoo xamante ni rek moom Macky Sall jël na ko jëmale ko si ñi nga xamante ni moo di lion yi.
Ñu ko mérité muy gaynde yi, gis nañu ni mooy reyante bi nga xamante ni def nañ ko ba daal di gagné li nga xamante ni moom moo di trophée bi. À jamais les premiers, ñoom ñoo ko fi njëkkee te ba faaw nag seen tudd mësa dañ ci li nga xamante ni moom moo di livre Sénégal.
Moo di livre Sénégal. Kii nag mu ngi yëkkati rek di wax ay kàddu Pape Sall, nekk secrétaire général de la Ligue démocratique debout. Moom nag mu ngi wax ci régime Macky Sall bi nga xamante ni te jàpp na ne ñu ngi wàññeeku nag, waaye jàpp na ne ba léegi rek ñu ngi ma nekk majorité ba léegi.
Ñoo ngi majorité ba léegi, ndax ñu ci bari dañoo jàpp ni daal li nga xamante ni moom moo di parti au pouvoir bi, ñi ñaa ngi rocceeku ndànk nag ndax defet yi nga xamante ni amoon nañ ko ci élection locale yi. Mbir moomee nag la Pape Sarr, secrétaire général bu nuñ koy waxee sax bu Ligue démocratique debout, daal di yëkkati weddi ko ba mu set wecc. Nee na ba tey majoritaire bi moo ngi fi.
Ba tey majoritaire bi ñoo ngi fi, waaye ba lii journal Libération lañ koy një jàllee rek. Moom tamit mu ngi xëy rek di wax ci enquête bi nga xamante ni rek, soxna Amina Ndiaye, moom la ñuy wéyal. Mu mel ne nag kii mooy xale bu jigéen boobu noonu ñu faatoon bakkanam te ñu mujjee woon ko gis ci benn tool fële ca Ngariñ. Journal bi ñëw na ci, dafa mel ne nag tey enquête bi daal accablé na ki nga xamante ni nag moo di marabu wala sëriñ bi mu demoon foofu noonu. Mu mel ne dafa doon ñaanlu.
Dafa doon ñaanlu d'après li nga xamante ni moom la journal Libération wax, ndax ndaw si nii dafa réeroon 2 fan laata ñu koy retrouver, fekk mu daal di ñàkk bakkanam. Nee nañu nag da doon faral di dem ci benn sëriñ, sëriñ bi doon ko yëgal ni da nga am faru rab te moom mën na koo fajal faru rab boobee. Bés bi nga xamante ne ci la génnee àdduna, takk der yi ñoo ngi doon amal enquête bi, mais dañ doon wax ni sëriñ bi da leen a wax ni jóge woon na fi bu yàgg, maanaam daal gisu ko ci période bi nga xamante ne fi la ñàkkee bakkanam. Mais ba ñu localiser téléphone bi, nee nañu ba moment bi nga xamante ne ci la génnee àdduna, autopsie bi daal di koy fësal, moment boobee téléphone am mi ngi woon ci loxol ki nga xamante ni moom moo di marabu bi, ba tax na loolu daal moo ko daal di accablé ba mi ngi ci loxol yoon.
Mu ngi ci loxol yoon, mu nekk nag lu doy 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 waar, soxna Amina Ndiaye. Waaye ba léegi rek noonu la ñuy daal di desandi tamit ci li nga xamante ni rek moo di journal Libération. Mu mel ne tamit pôle urbain bu Diamniadio moom dafa mel ni UGE mu ngi fouillé, maanaam tey mu ngi xool daal di saytu li nga xamante ni rek mooy maanaam liggéeykat wala les travaux de la VRD.
Travaux de la VRD, comme ni nga ko waxee, ñoo koy saytu bu baax a baax lépp loo xamante ni mi ngi jëm ci pôle urbain bu Diamniadio. Lii tamit moo ngi fuye bu baax a baax li nga xamante ñi nga xamante ne ñoom ñoo di travaux yi, di leen surveiller comme du lait sur le feu.
Comme du lait sur le feu, ni ñu ko waxee, yaakaar naa ne noonu la ñuy daal di defal rek daal di jàll si journal bi nga xamante ni tey moo di journal Record. Xëy na nag rek di wax si li nga xamante ni moo di la muraille verte de Aliou Cissé, dañu ko mën a waxee rek diggante Bouna Sarr, Koulibaly, Diallo ak Saliou Ciss.
Ñooñu nag gis nañ ni bokk nañ ci ñi gën a fës ci CAN bi, rawatina Diallo bokk na ci révélation yi nga xamante ni CAN bi daal dina koy amal, ndax moom ci jëmi boppam def na ab discours de yëgle ni moom moo ñëwal boppam ci équipe nationale bi, moom moo imposé boppam Aliou Cissé ngir mën a bokk ci li nga xamante ni moom moo di sélection bi, ndax boobu amoon na yaakaar te dafa amoon gëm-gëm ci li nga xamante ni moom moo di sélection bi. Aliou Cissé daal mën nañ ñi ay ndaanaan rek la dajale woon.
Ay ndaanaan rek la dajale, moo tax nag mu bëgg a yokk yeneen ndaanaan ku su mel ni Sofiane Diop ak Boubacar Camara. Moom dafa mel ni ñoom tamit bokk nañ ci ñi nga xamante ni rek, soxna Amina Ndiaye, ñoom la ñu bëgg a convoqué si beneen sélection bi wala si prochaine sélection bi.
Ñoom la ñu bëgg a convoqué incha Allah ci prochaine sélection bi, di espérer que ni dinañu apporter plus que li nga xamante ni moom lañ fi fekk déjà, ndax bu ñu fàtte ne ci Coupe du monde lañ jëm.
Ci Coupe du monde lañ jëm, moo tax Joseph Antoine Bell moom nekk consultant jàpp na ne Sénégal victoire bi mu am, soxna Amina Ndiaye, da ko mérité.
Mérite la, mérite la, chance la, lépp a ngi ci biir, waaye nag mérite la ñuy gën a avancé loo, ndax gis nañu cette fois-ci dañoo jaayante, dañoo joxe seen bakkan, comme ni ko Omaro di waxee, dañoo dem jusqu'au bout ngir que Sénégal mën a dund mbégte mi.
Ñaar ñii nag ñoo war a dem jusqu'au bout, wala kii ma war a dem jusqu'au bout moom Reug Reug. Moo tax journal bi di jàpp ne ba xam ndax dina dem jusqu'au bout ba mën a foudroyer ki nga xamante ni tey moo di Reug Reug, ginnaaw bi mu defee 10 ans de carrière boo xamante ni tey 0 défaite, 13 victoire.
En tout cas 10 ans de carrière, 0 défaite, 10 victoire, ba xam bu yegsee ci kanamu góor gi moom moo koy freiné am déet. Reug Reug nag ba suñu joon Yàlla tey jii dafa ànd ak confiance.
13 victoire la, moo tax journal bi jàpp na ne février bi moom c'est février bu nar a tàng lay doon, guy gu Reug Reug, waaye tamit Ada Fass Jokal si la ñuy war a bëri incha Allah.
Dina tàng, dina takkarnaase et c'est normal, ndax bu ñu duggee ci mois de mars bi, premier avril daanaka moom mooy koor gi, donc mois de février ak mois de mars donc lañ fi dese ngir mën a amal combat yooyu: Reug Reug, guy gi, Ada Fass, Jokkel. Combat royal bi ñu war koo amal ci mois de mars incha Allah.
Combat royal bi ñu war ko amal ci mois de mars incha Allah rabbi. Moo tax lii tam beneen combat la bu neex a neex bu Sidi Diakhaté tëgg, mu war a dox si diggante Boy Jaxaaw ak Ousmane Gandigal.
Boy Jaxaw, Ousmane Gandigal, ñaari combat, ñaari nu ñu koy waxee sax, ñaari mbër yaa ngi noonu nag war a tasante. Seen contrat ñoo ngi ko amalee fële na la ca diwaanu Thiès. Combat bi nag après koor gi lay doon ci mois de mai.
Après koor gi lay doon si mois de mai. Dafa mel ni soxna Amina Ndiaye, leeral yi lii moo si gënoon a fës. Di la nuyu, di la ziar.
Ziar la Boucar Ndour, jox la dig daje ba beneen yoon incha Allah ci yeneen i xibaar. Jërë ngeen jëf.